Mënuñu koo yóbbu ci luuma bi.
Ana ministre ba moom?
Waaw, ah, kenn gisu ko, il est disparu. Kenn moom kenn xamatul fu mu dugg.
Il a disparu.
Waaw, moom.
Moom gis naa ko démb ci réseaux sociaux bi de. Muy muy làkk
Waaw, moom moom temps yi moom kenn gisatu ko.
Non, Modou Fall. Modou Fall tubaarkàlla.
Moom daal kenn tegatu ko bët. Beneen bi ci topp nag, maa ngi lancé appel tous les journalistes bi ci réew mi. Ñu dem CNRA, ñu wax ñu génne Lamine Ndiaye ci bitti.
Lamine Ndiaye.
Waaw, Lamine Ndiaye.
Ndiaye mooy kan?
Bi def théâtre, comédien.
Ah, lu tax?
Parce que dama dégg ci Sonko mu ne CNRA waruñu fa nommer koo xam dafa am coloration politique. Lamine Ndiaye coloration carte Pastef la yor, moom am na carte membre moom.
Loolu Sonko waxu ko, texte yi sax ñoo ko may.
Waaw kay, Lamine Ndiaye moom, pour wax sénégalais yi, journalistes yi, gisoon naa xaw ma ban kii moo ko doon dénoncé, te ma doon wax naa nañ wax dëgg gi. Léegi indil naa leen dëgg gi. Lamine Ndiaye militant Pastef la. Kon loolu leer na nañ. Bu dee lu ñuy xeex nag, na ñëpp jugandoo. Mu ngi carte Pastef, jënd na carte Pastef, mu ngi carte Pastef, militant Pastef la. Lamine, xàmmee nga ma, yaa ma doon jubóoleeg booy Pastef bi fële ba ñu doon xeex. Xam nga man ma ne Lamine nga carte Pastef, man du ma waxantu. Carte Pastef la yor.
Te bokk CNRA.
Xanaa mu bañ ko renouveler ren.
Te texte CNRA.
Ba daaw de mu ngi carte bi moom. Mën na ko bañ a renouveler rek ren wala mu xotti ko ndax man. Waaye moom xam na, man xam naa, këram lañ ko indil ba mu koy jënd. Kon leer na nañ ñi ci CNRA moom Jomaay dugal na fa koo xam ne Pastef la bokk.
Quand même.
Waaw, man nag superviseur laa. Waaw, ak ni réew mi doxee, man maa ngi superviser. Lépp lu ma gis mu dëng daal, dinaa ko wax Alaaji Jomaay bii.
Léegi li nga wax ni bu fekkee am na.
Da lay protéger, lanceur.
Man non, soxla mu protéger, man li wax dëgg la.
Et puis li nga
Lanceur d'alerte.
Man dëgg may protéger.
Et puis li nga wax ni bu fekkee am na aussi, nañu appliquer loi bi.
Am na. Bu ne fekkee bu fi nekk di utiliser conditionnel.
Mi nga waxee loi bi bu fekkee
Man dama dem baaraamuto ma seppi, ma ne Lamine Ndiaye.
Mais ki ñu tudd fal, nu mu tudd?
Awa.
La dame la.
Awa bokkul fenn.
Awa bokkul fenn.
Mais nag Waaw, man dafa am nit koo xam ne dama koo xam.
Bokkul fenn.
Ne ñëw na ne ma faites très attention. Parce que kii nga xam ne ñu ngi koy dingat suba moo leen nar a rendi. Nit a ma ko wax de.
Parce que day bëgg.
Attention de, nit a ma ko wax.
Parce que day bëgg lan?
Ne ma nag lii piège la.
Waaw.
Du ma wax turam nag.
Waaw.
Maanaam man daal Man daal Lamine moom.
Faites très attention. Après nag affaire dafa def sama bopp.
Sa turandoo.
Waaw.
Ne ma parce que niñ ko présenté nii, ñëpp a ngi koy dingat di ko kii, surtout waa Pastef ak yooyu. Ba indi na problème sax. Mais su ngeen moytuwul nag, la leen di rey ca moom lay jógee.
Ah, bu Lamine commencé na de. Lamine Ndiaye daal maa ko wax fii.
Mais président.
Xam nga
Mais président.
Na génn ca biti.
Xam nga sénégalais yi
Ba la ñu nuyoo ñun ñëpp.
Waaw, dañoo commencé. Waaw, non, mais président, li ngeen wax, su fekkee ne am na.
Bul wax fekkee am na. Maa wax am na.
Non, yow li nga wax yow la engagé.
Voilà. Bu ne fekkee.
Yow li nga wax yow la engagé.
Am na.
Yow la engagé, dama ne.
Am na.
Dafa am benn transaction, maanaam Mohamed.
Ah, caaxaan baaxul.
Mohamed Diop Texte CNRA yi dafa ne.
Waaw.
Que képp koo xam ne nga am connotation politique, waroo nekk membre.
Dëgg la.
Waaw.
Ma ne bu fekkee ne ma continuer ñëw si yow, bu fekkee ne lii la Abdou ngeen wax si li nga xamante mooy comédien bi di Lamine Ndiaye am na. Kon normalement dañoo war a appliquer la
Am na. Fekkee bi laay bañ, bu fekkee bul wax am na. Lamine Ndiaye militant Pastef la.
Kon jeex na.
Loolu kay moom ñëpp.
Sañ wax la wala xam noppi rek.
Waaw kay. Léegi nag bi laay bañ, bu fekkee bul wax am na. Lamine Ndiaye militant Pastef la.
Kon jeex na.
Loolu kay moom ñëpp.
Sañ wax la wala xam noppi rek.
Waaw kay. Léegi nag bu fekkee Jomaay moom du violer ay texte, deful maa tey.
Sañ wax wala xam
Lamine moom bu fekkee yëgu ko woon moom Jomaay. Yëgal naa ko. Lamine militant Pastef la, dàq ko ci bitti nga remplacer keneen. Wala journaliste yi doon wax naan ay ni ñu nomee nii dañoo ragaloon mbir mi ba bañ koo wax.
Nañ si ñëwaat.
Keroog wax naa ko Fatima fii. Nee naa ko lii ñuy wax dañ ko ragal a wax, mais xam nañ ki fa nekkul. Man nag def naa sama investigation ba xam ne am na carte Pastef.
Loolu kay am nañu ko dénoncé sax.
Na génn ci bitti.
Très bien.
Voilà.
Président, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di.
Gars yi, déglu ngeen Abdou Nguer li mu wax. Man lenn benn question rek laa koy wax, mooy na am yar ci kilifa gi muy wax. C'est parce que li muy ñëwee di wuti ay information di ko wax pour sénégalais yi xam ko, noonu laa koy conseiller tamit su koy wax na ci ànd ak yar, parce que il paraît que moom dafa dem ba accro ci di joxe ay information, maanaam yàkkamti di wax loo xamante ne dara leeru ko ci, comme diw wax na ma, xaaral ma ñëw wax lii, parce que li mu fi wax yëpp dañ ko wax, amul dara loo xamante ne am na ci preuve. Ay waxu jàmbur la ñëw indi ko ci plateau bi. Mais moom nag plateau yi muy dem yëpp amul benn plateau bu ci am crédibilité. Plateau yi muy dem sax pour ñu am 10 000 vues par jour daanaka problème la. Donc moom dafa nekk koo xamante ne franchement état bi am na lu mu ko yàqal lu bëree bëri, mais ñoom amuñu xel nag, parce que ku nekkoon ci régime bële di xas subaak ngoon boobu yaa teewoon lépp, te ay millions te lépp di xas subaak ngoon, teewul ñu folli la fi, jële la fi, teg fi ñeneen ñi ñu fi teg, nga ne ñooñu nga da ngay wéyal combat boobu noonu. Franchement Bon, en fait yow yaa cay xala sonn quoi, ndax bu dee fii ba 2050 mën nga ko rek. Bon, en fait yàlla na la Yàlla may wér. Waaw, ndax moom la jeunesse sénégalaise moom dañuy gën a am confiance ci ñi fi nekk, ndax bu dul dara alal bala ko amati dina ko liggéey. Di wax ñu lay fay wala ay nit nekk sa ginnaaw di la dóor ay 500 000, 50 000 di la diriger, loolu ñàkk jom la. Nit ku nekk, góor bu nekk, da nga war a moytu ñu lay fay.
Nga yéene ñëpp jàmm,
ngay wax sa xol set. Loolu mooy tax nga mën a dund dund gu jag. Mais di xëy di wër lu ma xamal ci diw, Yàlla nañ def erreur ba ma wax ko, doo dëkk ci sonn ak di wax ñu lay xeeb. Donc franchement, genre nit yu mel nii, en fait man mënuma leen comprendre, parce que seen àdduna yëpp mooy fexe naka laay def ba nit am gàcce, naka laay def ba nit am gàcce, naka laay def ba nit ñi bàyyi diw, naka laay def ba nit yàqule. Loolu nag ku ko Yàlla nattoo, wax dëgg Yàlla nattoo na la lu méttee métti, ndax am na si ñoo xamante ni Yàlla dala nattoo ñu yor xol yu rafet. Bu ñu sañoon tey ñi fi nekk dañuy avancer, mais bu la Yàlla nattoo nga bëgg ñi fi nekk bañ a réussir, wax dëgg Yàlla, Yàlla nattoo na la lu metti loo xamante ne bon, en fait dañu naan la massa, ndax yaakaar naa bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk.